Sa adversaire, diggante moom Mbégane Ndour, noo gisee combat bi ni mu daanee Mbégane Ndour?
Combat woowu gisuma si technique. Ku mu doon bëral moo amul xam-xam rek. Ndax buñ la sànnee sànni boobu nga daanu ko, daa fekk yow mooy loolu. Waaw, tey lii nii daanu alu baax yaara bu yow bu fekkee li la yaakaar pour daan ma si na dem liggéeyaat de bu baax a baax.
Da nga jàpp ne kii amul xam-xamu bëri.
Kii amul xam-xam, gisuma xam-xam bu ma mën a daan si moom. Billaahi, combat bi ma seetaan, gisuma xam-xam bu mu am bu ma mën a daan man.
Boy Faye amoo xam-xam.
Waaw.
Yëkkatil
micro bi.
Maanaam kii li ma koy wax bëriwul. Kii
Mais combat bi d'abord, mën nga ñëw si combat bi ni mu bëree kii, gis nga ko?
Kii amul technique, amul xam-xam.
Kii day dóore de, li ma gis fii day dóore.
Day doore.
Dof laa, man maa ngi dëkk yëmbal nga may.
Waaw, mais micro bi de ko.
Ah, man de li ma gis fii, booy bi kanamam gu lewet gii day dóoraate.
Naa la bii man soxla ma ci dara, man maa yónni yàq, man xale bu ndaw laa, 2005 laa.
2005.
Kii dama koy bëm.
Da nga koy?
Dama koy bëm.
Bëm mooy la?
Maanaam kii la kar la xara badar laay andi.
Te obligé ba foofu.
Xara badar amul jàppante.
Xool nga kii li mu xeex ak adversaire, kanamam gu lewet gii nekk day dóore.
Kii laa jiir moo ko tëggoon. Alpha Këram moo ko daan kii nii, maanaam mbapat.
Alpha Këram.
Waaw, Alpha Këram.
Waaw.
Alpha Këram kii laa ko jàpp, arène laa ko jàpp, jooy ko benn jooy. Waa kii kon kii feex.
Gis nga mbapat, yow Abou Ndour, chaque jour nga conseillé ko nit ñi, mbapat dañu war a dem di jàng. Loolu mbapat la. Kii li muy wax avec la mu ñu bëre woon arène du ma daan. Gis nga mbapat la, talu ma ko woon, entraîné wu ma, defuma dara, ma dem Alpha Këram diw ay karité, comprendre nga, ngembul ngemb bu baax. Non, sérieux. Waaw, baax na. Waaw, baax na. Waaw, léegi moom loolu lay combat nice. Kon comme te bu ma ko saltel, yàlla na ko ndam la jig, mais loolu mbapat la woon. Bu nekkoon arène du demee noonu. Waaw, ndax arène.
Mais man li ma jaaxal mooy yéen ñaar dafa mel ni da ngeen di éviter xoolante, ah, c'est quoi?
Ah, ñeme ay tapet lañu.
Ñemante wu leen ah.
Ay tapet lañu.
Waaw, de del micro bi, micro bi.
Kii français la, ñemewul.
Ah.
Li ko doon wax yëpp.
Yow loo doon anglais wala allemand?
Waaw, man may séeréer mi bu ko mi séeréer defum.
Boucar Abou.
Abu mi séeréer defum.
Waaw, léegi nag.
Séeréer man may sim naa xoyam nga
Léegi après dans tout ça
balaa ngay woote waxante leen yéen ñaar ba pare.
Yow teel ngaa woote de, Boy Faye.
Teel a woote lan la xanaa da nga.
Boy Faye, teel ngaa woo say bokk de.
Waaw, yow ma ne amul lu
Kii tapet la.
Ah.
Kii tapet la, ñemewul lu muy def. Non, ma li tax yow commencé guñ sax nga commencé nekk fii naan da ngay woote, fi nga teg du foofu. Saay dama nga entraîné ba ma bëggee daan si mboq mi muy woonu la ko teg. Dama ne ba ma bëggee daan, ba ma bëggee.
Eh, man mii sax maa ngi ñàkk. Man mii maa ngi ñàkk man.
Yow moom ñàkkagoo de.
Ah, aw man maa ngi ñàkk.
Gisuma la da nga Boy Faye nga ñàkk.
Da ngay wax yow amoo xam-xam, amoo xam-xam.
Man bi nekkul mbër.
Waaw, kanam mu leer bi mooy sifaay gaay, kanam mu leer bi mooy sifaay gaay.
Tànk yi ma demal nga diir.
Dama ne kanam mu leer bi mooy sifaay gaay. Te boy sa morom yi ko doon wax yëpp dama leen jàpp sifaay leen.
Mbégane Ndour.
Boy te ngaa yaru laa la wax, yarul moo gën si yow. Dama ne nga yaru. Gi nga Yaru moo la jig.
Mbéga nee na Mbégane.
Gi nga boo fi nekkee di balbal day gën a metti si yow.
Lu yomb si yow.
Voilà.
Day bëm.
Dama ne.
Bëm moom la.
Dama ne.
Mooy da nga koy fekk rek.
Man crime laa woote, crime dama koy bëm.
Déet, fii kenn du fi crime kenn.
Barka crime laa andi la.
Non, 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 non.
Man xale laa.
Waaw, mais.
Waaw, mais yow kay, waaw, yow kay nee dama koy daan rek.
Yow kay yëkkati ko daan rek, nga daan ko daan.
Boy yow mënoo fi wax lu fi nit ñi waxul, mënoo fi wax kii ñu ma bëreel ñoo ko gën a bari wax foofu, te bu géebaa dañuy yaru. Man déggoo ma de. Waaw, baax na. Waaw, baax na. Yow day kon ne di wax, yow day wax rek.
Jaaxal mooy Naka ngay gisee nit mu sol pantalon di nga ne liggéeyu?
day wax rek.
Tànkam yi na ko liggéeyaat, ki lii daanu ma.
Da nga gis tànk yi xanaa feneen fu fi.
Gënoon liggéey.
Yow.
Jooy laa ko def, kii na dem liggéey.
Sëñ bi kooku moo amul technique bu mu bëree. Yow loolu sànni woowu daanul kenn. Dama ne nga réglé laa la wax. Yi nga liggéey naa.
Nga xam ne kooku jàpp naa contact fooyee ko.
Liggéey naa taxaw, dama ne liggéey naa ak liggéeyuma, loolu yëpp la kaat lay leer. Munoo fi taxaw di juger nit. Fekk ma may entraîné, fekk ma la ngay entraîné. Waajal lu baax laa la wax. Waajal lu baax fi nga teg si laamu ji. Fi nga teg fi dama ne fi nga teg laa la wax du foofu. Entraîné entraîné, am nga làmb nag, yow yaa gën a xam ne am nga làmb. Yow combat spécial bi moo tax nga jël làmb ji. Bu mu nekk spécial moo tax nga jël làmb ji. Gi nga man yow daje nañ arène nationale, Bamba di ñu utal combat, man yow yëpp mën la jël ma nga ruux. Tey jii ñu proposé la alu baax yaay ne la Waaw, baax, yow doo wax ko du dëgg, yow da ngay weddi quoi, moo tax wax ak yow du neex.
wax dëgg nga am ay del ruux.
Dama ne yow da ngay weddi quoi, yow fekkoon wax ko du dëgg nga day neex. Yow Fii daal xoola day miim quoi.
Day miim, day miim.
Moom bu ñu waxee, bu defee dara tey, bu ko waxee da koy weddi, te mënu ma toog fii di guddal affaire ndax émission la, temps la, temps la, si temps la ñuy liggéey buur quoi. Bu la fi nekk di wax mu weddi, ma koy
Alpha Këlam fi nga daan nga weddi ko. Alpha Këlam ngay weddi.
mais Dama kaa weddi, kañ laa ko weddi?
Non, weddiw ko de.
Kañ laa ko weddi?
Moom kay laa Waaw.
Naan ay Ay fee dóor ay karité. Li da ngay doon Gëm Yàlla.
Micro. Micro, micro.
Ñu dañoo gëm Yàlla, ñu dañoo jaamu Yàlla.
Boy, lu am laa wax, lu am laa wax. Comme demee noonu nice, Yàlla na ko jig, kooku sama frère la.
Taxawal dëggal sa bopp, yàgg. Waaw.
Déggoo ma de.
Dama lay pop, yow dabit nga.
Dama ne kooku sama frère la.
Nga ne?
Dama la koy pop, waaw, kii dama koy pop, kii dabit la.
Dem ko la.
Waaw.
Kenn xamul lu muy wax. Dama ne nga wax waxu nit laa la wax. Ñi doon nekk fii di balbalu.
Waaw.
Yëpp.
Adversaire boo fee toll nii.
Dama ne boy, ñi doon nekk fii
Da nga ko xeeb ni mu toll nii.
Waaw, kii barke Allah ji ma.
Yow boy, da ngaa bari wax yow boy, yow boy, ñi ma ki ma mujjee bëree sax.
Bësal sa xol.
Waaw, mais man su ma déggee Et puis buur moom da koo ne moom si mystique la ko teg.
Bësal sa xol rek.
Yow foo ko teg? Ci entraînement wala?
Entraînement la ko teg man.
Ci entraînement.
Père, war na Allah ji fal, man xale laa.
Xale nga.
Waaw, te maa yëngu, dañ maa yaakaar man 2005
Nga ne 2005
Waaw, taxaw.
laa.
20 ans quoi.
Waaw, dañuy dégluwante xam nga.
Déedéet, wuy ma abu si mystique laa ko teg te moom bokkuñu kër. Xamul lan laay def journée.
Yow ban année nga judd yow?
Man 98 laa judd.
98.
Waaw.
Mag ngeen ko 7 ans.
98, waaw. Kii du wax âge am, mbëri dañuy nëbbu seen âge.
Barke Allah ji bu nekk
Mbëri du mbëri kii rek yow boy noppil, ah bu ñu sonal.
Yaa may dégg. Fii Fii.
Micro, micro.
Waaw, taxaw, taxaw.
Micro.
Fii laa la wax, fii laa la wax, fii laa la wax, xoolal.
Waaw.
Yomb fekk
Mag mënu daan xale, mag mënu daan xale, bu ma la magee taxul ma mën la daan.
Yaa may déglu.
Boy, loolu li ngeen wax noonu ay
Man du ma la déglu laa la wax.
Kan moo ci am jabar Ku ci am jabar ci yéen ñaar?
Li ngay bëral bii booy fay bi la. Man xale laa, maa la gën a dof.
Da nga am jabar yow?
Non, aw ma dara.
Yow amoo jabar?
Ki ñu nekk fi woo yi tàngam yu bon yi.
Wooya.
Yow loo ma xamal? Yow loo ma xamal?
Yéen woo.
Yow boy, kii Yow boy, li ngay wax nii boy, sa morom yi fi jaaroon wax nañ ko de.
Lan mooy woo?
Dawoo dara.
Français boobu nag moo la nar a def lu ñaaw la Dakar.
Yow Yow maa yow bu ñu génnoon fii, barke Alaaji Fa, yow man nangu la nga yor léegi. Pare woo sax.
Ah.
Yow xanaa nekk ñu woon si suuf man ak yow léegi.
Waaw, man de fa laa leen fekk ngeen.
Waaw, mu toog dem kalu fe, yow nga gis ma dem làqu si ginnaaw oto bi ngay wax booy, bari nga wax booy, baa bu nit ñi toogee ngay wax booy.
Waaw, te dara xew fa de.
Yow tapet nga.
Yow booy, bari nga wax de.
Ñeme woo alu baax yow.
Déet.
Ñeme ma booy, loolu fi nga koy waxee.
Fi ngay waxee ma wax, mais suñu génnee Maa la gën a bon si lépp.
Bàyyi ko fi mu toog, fexeel ba toog fi nga toog.
Déedéet.
Waaw, la moo tax yow man ma ñëw si suuf nga dem si ginnaaw oto bi?
Yàqu woo laa la wax.
Dama la moo tax ma ñëw si suuf wàcc si taxi bi nga dem si ginnaaw oto bi?
Xam nga sax lu bon, maa la gën a bon si lépp.
Booy, da ngaa bari wax booy, waxal booy. Booy, noppi, da ngaa bari wax yow booy. Dama ne nga nekk nit laa la wax yow déggoo ma de, sa morom yi fi jaar, sa morom yi fi jaar yëpp laa la wax li leen doon wax, te ba ma leen jàppee dañoo yaru, dañ leen lëng booy. Gis ma nii jàppee ma français sa booy nan la français la nga kii loo nee waxal gis nga eh.
Français la dawoo dara. Te damay mbayaar de.
Ah.
Damay mbayaar, damay teg si table bi.
Da ngay kaaw.
Yow booy, mbayaar kat.
Yow booy, ñeme woo booy, yow français xoolal sa kanam bi.
Combat bi jàll sax booy tegoo.
Yow kanam jigéen nga yor, ñeme woo.
Sa combat bi jàll, waaw, nice. Yow moom booy, xaw ma nag maa fan, xaw ma nu mu fa demee noonu depuis keroog ba tey, depuis keroog ba tey dama ne.
Waaw, mais micro Boy Faye.
Waaw.
Yow booy, ay doom nga naan rek la lekk.
Ay doom.
Ay doom nga naan Rek la lekk.
xale. Nekk moom sama naa doom.
Dama ne nga réglé laa la wax. Nga réglé booy.
Mystique bi ban pourcentage la am ci combat bi ak physique beeg entraînement, ban pourcentage?
Man père, woon na Alaaji Fall, man xale laa man père, man lépp laa liggéey. Chaque jour 4 heures du matin laa yeew dem entraînement ànd ak sama gars yi.
5 heures du matin.
4 heures du matin laa yeew.
Mais lu tax nga xool ko ba seppale ko?
Waaw.
Ne ko mystique nga yaakaar ci combat bi. Da ngaa xam ay sëriñam.
Far nga ko teg?
Lu xew?
Damay dem sa xam na bu baax man yëmbal xoolal.
Yoonu Ama ja nekku ci, amul affaire de
Sëriñam yi ñoo koy wax sëriñam yi.
Sax damay déglu woon na Alaaji Fall, man ñu may kondagal fa ñu may kondagal.
Wërul mystique moom
Non, man waxuma la, ba dama la posé benn question.
Ñoo ko ëpp doole fuuf.
Boy Faye, lan nga xool ba seppali ko ne ko mystique nga yaakaar ci combat bi, da ngaa xam ay sëriñam, da nga koo fekk muy mystique, wala da ngaa mës a gis mbër bu mu jàpp ci mystique?
Waaw.
Loo ko xamal mystiquement?
Damaa turu arène nationale bi.
Yaay tuur arène nationale.
Kii lépp da nga may déglu, kii maanaam lépp lu ma bëgg xam si moom xam naa ko. Lamb si mystique la ko xoolal fasam bii sànni lii te nga dem entraîné ji.
Li nga teg suuf laa la.
Fas gi mu seex nii ci gémmiñ.
Li nga teg, li nga takk sa baat bi laa la. Yow booy, doo wax xam-xam moo tax doo neex a waxal yow amoo xel Da ngay takk tere ku takk téere yow man au moins maa la gën a sax simple.
Dawoo dara. dawoo dara. Amoo xel, xelu jën laa yor waaye jàppal Xoolal lii, xoolal lii.
Maa la gën a simple. Yow booy, yaa ngi teg sa suuf tànk bi dara, loolu mystique la. Yaa ngi takk mystique nga taxaw fi di wax ay mystique.
Fii di demal ko entraîné ji.
Waaw.
Yow booy, yow booy.
Entraîné doo ma daan de.
Fas bu
Booy, ay wax yi Munoo fi wax, munoo fi wax lu fi sa morom yi waxul.
xeex damay bëre man lii daanu ma.
Dama ne sëñ bi loo neex
Yow daanu ma de saa
Micro.
waxal, loo neex Waxal.
Plaque daanu ma de.
Jour arène bi laa la après lamb dañ lay lëng par force yow.
Barki Alaaji Fall dama lay bëm.
Benn kele la am.
Waaw, baax na lay wax rek.
Plaque rek lay bëre. Ay jàpp tànk.
Plaque rek.
Tegal ma sama carte combat nga xool na amul différence, amul bu suñ juróom jël sa morom.
Xoolal.
Kii day wax, kii bu toogee nit ñi wër ko day wax.
Macha Allah.
Kii noonu la mel, dama ko comprendre léegi.
Très bien di
Moo tax du ma sawar si débat te moom mi ngi wax mbayax te combat bi passé tegul, te combat bi passé man dama teg 100 000 barki alxuraanul karim.
Bu may ñëw, man bu may ñëw, xoolal bu may ñëw.
Te yow combat bi ñëw Dama koy doublé.
Lamb ji damay mbayar, lamb ji damay mbayar. Lamb ji damay mbayar.
Waaw, baax na ji Sëñ
Bu may ñëw, xoolal bu may ñëw. Man bu may ñëw, xoolal barki Alaaji Fall ñoo xool la ñuy wax ñu ne kii daa bëri wax. Xoolal.
Waaw.
Man sax dañ maa yëpp. Man xale laa, man dama nekk si xoolal di wax ak yow man lii ni maanaam.
Wax ñaara kay def, man bu ma waxee yow lu ma wax yëpp yaa ngi koy tontu di.
Waaw, Yàlla baax na.
Li ma wax yëpp yaa ngi koy tontu, n'est-ce pas?
Am na solo.
N'est-ce pas? Keroog si live bi nga nekk di saaga yow booy, saaga yi saaga ngay saaga. Dama ne Dama ne saaga yi ngay saaga keroog.
Jaxase waa dëkk bi. Yow la xool yow.
Dama ne saaga yi nga saaga keroog.
Amoo respect.
Saaga yi nga saaga keroog.
Amoo respect, yow tax nga na ay duul ay ndem.
Fils de Boura amul saaga du ma
Yow
Aha aha
saaga.
ay live nga naan
aha
Ah, Boy Faye.
ngay saaga.
aha aha
Waaw, yooyu moom yooyu
Yow boy, ngaa nga quoi, ngaa
Di saaga. Barki Yàlla.
aha aha.
nga bilaay, ngaa nga civilisé woo,
non, yooyu moom mën na ñàkk ah yooyu.
Xoolal. Kii moo mooy respect.
civilisé woo, yow ngaa nga ay nit ñooy seetaan ngay def erreur yi.
Kan moo doon saaga?
Keroog si live muy saaga si live bi keroog.
Boo yow dëgg la, da nga doon saaga.
Barki alxuraanul karim, saaga bu ma saagaa yàlla na ma daan, moom moo doon dagg ay nday.
Amin amin.
Ah
Barki Alaaji kon dinaa la daan.
Mais loolu pourquoi yéen?
waaw, mais attends,
Jiiree ngi nii kay, jiiri bul noppi nag, jiiri da ngay wax dëgg nag ah.
Barki Alaaji vidéo yaay
Waaw.
Moom moo ñu invité live, moo ñu invité live,
déedéet, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Non, non, booy, jaru ko, booy fay.
Waaw.
moo ñu invité live, moom moo ñu invité live nga taxaw di saaga.
Kii amul respect. Yow da ngaa xamadi ba da ngaa xamadi.
Xala live bi mi ngi fii, mun nañ ko capturer après ñu won la ko.
Man sa moromu rakk laa, man sa moromu rakk laa.
Mais alors lan mooy sa problème ak Boy Faye?
Kii moo amul yar.
Lan la?
Kii déggoo ma de, dafa bari wax te booy bi ñemewu ma ndax combat spécial la musul bëre, moo tax mu jël combat spécial bi.
Amoo yar wala amoo yar. Kan? Spécial barki Yàlla yow laa la xoolal jël bu ko tegee ma tax nga bëre ko.
Musoo ko bëre booy.
Jële ngi nii laaj ko.
Booy booy, dama ne man làmb ji sama spécial gi nga mbër di tey jii nii ma am combat ñu may utal adversaire noonu la demee.
Yow kenn xamu la. Yi da ngaa yàgg si yoon bi xoolal yow. Yow da nga ko dépassé fii si làmb yow. Yow laa may dégg.
Man ma am combat ñu may utal adversaire, yow ñu ñëw ne la spécial nga jël.
Yow laa war nga ko dépassé fii si làmb. Da ngaa yàgg bëre. Da ngaa yàgg bëre si làmb.
Nice.
Da ngaa yàgg bëre te demoo fenn.
Toogal foofu, yàgg a bëre. Ban année laa dugg? Yow ba xamuloo ma dara di wax da ngay wax ban ban année laa dugg man.
2023 laa dugg si làmb, 2023 bi laa dugg si làmb. Xaw ma la nga naa ma ay ban année laa dugg.
Yow li ngay wax sax xamoo ko, da ngay wax te xamoo li ngay wax.
Da ngaa yàgg si làmb yow.
Waxal xam-xam, waxal xam-xam.
Da ngaa yàgg si làmb.
Gi nga nit boo ko xamul bu ko gisé. Dama ne la kat laa la wax, di nga bëre, di nga xeex.
Mag nga. Bu soobee la kat barki Alaaji fa la ñuy lëngu.
Loo si buggul bugguma ko si.
La kat dañuy lëngu.
Déggoo ma de.
Ne la xarabata laa woote.
Yow xanaa yow nga daw, mais yow loo bëgg yow la kat la kat dañuy jure yow.
Daw bu ma arrière barki Yàlla ma Yàlla rey.
Dañuy jure. Déggoo ma de.
Yow arrière la yow.
Yow seetaan nga ma,
Français bi ma lay arrière
Micro.
seetaan ma, seetaan ma moo tax, seetaan ma moo tax nga may bàyyi xel, seetaan ma moo tax nga may bàyyi xel yow.
yow, français bi ma lay arrière. Yow kan? Bala kii xol kii bu ne xol mën naa seetaan ay komam Yàlla ma Yàlla rey.
Dama lay wax rek. Yow booy, yow booy, yow booy, yow booy, yaa may yeb sax, mais say supporter, say supporter bañ ma seetaanee dañoo toog
D'accord. Dinañ si ñëwaat.
Ba physique booy da ngaa bëri wax noppi.
bu xam nga mënuñu ñëw di la wax dara. Dañoo mais si seen xel xam nañ ni maa la mën, dañ lay nax nii rek.
D'accord. Dañ see ñëwaat si kanam, dañ see ñëwaat si kanam.
Voilà,
Mais buur
Père yàggatul.
nice.
bi face à face ñi xale yi ñi xale loo buñ ko bëree du baax de.
Waaw, parce que ñoom ñaar dafa mel ne Amadia da ngay couper sa téléphone bi ci face to face nga nekk. Ah, ñoom ñaar dafa mel ni dañoo am problème en interne.
Règlement de compte. Waaw.
Parce que boo dégloo seen communication, dafa mel ni ku ci nekk yaa ngi woon ci sa yoon, waaye yaa ngi daan sóor sa morom.
Effectivement.
Boy Faye dafa mel ni day sóor day sóor Alou Baax Yaay.
Alou Baax yaay.
Alou Baax Yaay doon na sóor ni que dina daje ak Boy Faye.
Ak Boy Faye.
Da nga maanaam ci sa plan de carrière, Alou Baax Yaay, da nga jàppoon ni que wala boog da nga gëmoon ni que di nga tase ak Boy Faye un jour?
Waaw, xamoon naa dinaa taseeg moom na man làmb laa fi nekkal. Boo yëpp laay bëreel, bàyyi ma fi kenn, ama fi xarit, ama fi dara, dama ñëw pour teral samay waajur. Kon bàyyi ma fi kenn, ñoom ñii nii, moom mii sax may bëreel du sama adversaire. Normalement ñi si kaw ñooy samay adversaire. Te si ñii nii, booy yi nii, kenn mënu si xam sama bëre ak booy yi nii.
Amadia micro bi ngay kii ne micro bi.
Pour ma bëre dëgg, il faut ñu jox ma sama naataangoo booy yoo xam ne moo la ñu ngi leen di tudd, ma bëre ak ñoom. Mais du ma Non, la kaat nga xam ne du sama naataangoo.
Kon kii du sa naataango.
Bu ñu bëree ba pare mooy loolu.
En fait loolu loo gëm la réellement wala wala communication bi la?
Lu ma gëm la te chaque làmb ma wax ko, lu may entraîné du pour ñii. Mun nañ ma gis nii duñ ma nawloo quoi, parce que dama mooy loolu correct. Mun nañ ma bañ a nawloo, mais si biir géew laa la wax. Fu ma leen wax taxaw leen, foofu la ñuy taxaw. Mun nañ nekk ah noonu la demee, mun na nekk man mooy loolu.
Bandi géew nga, bandi géew nga.
Ñun Modou Lo la ñuy roy, ñun Modou Lo mooy suñu référence. Mooy loolu, dafa civilisé, bu duggee si géew lu mu la def loolu ngay def. Waaw, ñun nag ay boy PA lañ. Mooy loolu, si moom moo ñu jiitu si néeg bi. Waaw, moom mooy suñu référence.
Yow sañ nga suul say tànk xeex ak booy bi?
Xanaa moom mu bañ, xanaa moom mu daw loolu noonu. Man déggoo ma de, ñi ma bëre yëpp damay attaqué, dox seen kaw, duma leen, daan leen.
Daw.
Moom nag bu dëggalee boppam, bu teelu daanu nañ fi naan day saf-saflu, day gën a metti si moom.
Waaw,
Kenn musul taxaw jureeg man.
da nga koy soqi.
Te nee na daa pare pour jureeg man. Bu juree ak man dinaa ko dóor ba mu war si stade bi. Bu paree dañ naa ko yow Boy Faye da ngaa jaay suñu làmb. Te nee day ñëw, day ñëw, day attaqué.
Yéen ñaar ñëpp,
Ñëwal, boo ñëwee yaa gën a yomb la ñu fi jóge.
yéen ñaar ñëpp ku nekk quatre victoires ak une défaite. Ah, kan mooy am, kan mooy ñibbee te deuxième défaite le 4 janvier?
Waaw, moom mii mooy ñibbee de défaite incha allahu rabbi. Bu ñu fi Yàlla bàyyee, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko tan ba jour la kat mais ma wér, ñu jàkkaaroo ngeen xool ñëpp ñëpp dinañ dar seen gémmiñ.
Macha Allah. Mais le 4, Alaaji Bour bi Jéeri taxawalee combat bi, ñu bëri ils se sont posé la question de savoir comment il a fait pour décrocher combat bi. Combat bi nga xam ne moo grand combat bi de, est-ce que yomboon na taxawal combat ñami ñami ak ki nga xam ne moom mooy Amadia?
Ak Ama Dia. Waaw, man boo xoolee nag, lamb yi ma taxawal yëpp dara méttiwu ci quoi, parce que ñi ma dugal si journée bi, boo xoolee même combat yi ndaw yi sax, mbër yi may yàgg di tëggal lañ.
Météo si.
Waaw, soo xoolee journée bi, ñi fa nekk ñëpp mos naa leen tëggal. Ñame mii nii, lan moo tax ma tëggal ko? Moom dafa fekkee lépp.
Oui.
Waaw, sama début fi ma commencé ak lépp da ko fekkee, te yooyu yëpp da si daan ñëw di si jàpp.
Macha Allah.
Amul mbapat bu ma tëgg Grand Yoff te ñëwul, amul fu ma tëgg mbapat te ñëw fa. Ma ne nag avant maa def dara, Balaa maa tëggal kenn grand combat, si moom laa koy njëkkee.
Reconnaissance.
Parce que sama nit la. Waaw, taxaw na ma tamit fu nekk.